Nee na nong ci kaw tribune bi parce que ne xool nag yéenekaay bi nekk déedéet, kii yëg ci kaw tribune bi kay mooy njiital Gëm Sa Bopp, Bougane Gueye Dany, ndax nee na man du ma fi nekk naan xamoon naa ko, waaye waxoon naa ko laa. Mooy li Mamadou Fofana di wax. Bi mu ko waxee, bu fekkoon dégg nañu ko, ñoom opposition bi nañ booloo xeex lu ñuy xeex. Mais bi bu opposition bu ñii di gas fii, ñii di suul fii, ñii di xaraf fee, ñii di sànni xeer, mu ku nekk di xeex sa xeexu bopp, lii rek lay andi. Waaw, donc opposition booloowul moom, lii rek lay andi. Manque yi nga xam ne nemmeeku nañ ko, ay manquement la jëm ci wàllum tëddee ñaaxaanaay. Moom Bougane Gueye Dany moo ko wax de. Nee na lii nii nii yëpp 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 waxoon naa ko. Transparence bi nga xam ne daanaka amul ci processus bu parrainage bi, wàññum signature yii, tëddee ñaaxaanaay daf saa des. Nee na ay électeurs yu nga xam ne nii jot nañu seeni carte électeur wa di xaar bés bu rafet dem voté ji, waaye boo demee ci fichier ba daanaka ñoom nekkuñu ci. Ce qui veut dire kon bu bés baa bu ñu demee di voté ji, mën nañ dem voté ba pare ñu ne la signal, ngay xool sa tur doo ko gis. À tout moment man sama carte bi su ma demee mën naa xool, ñu ne ma bureau bi nga daan voté, fii nga daan voté, mais tey nekkoo fi.
Fan nga ne? Yaa ngi
Moo ma jaaxal, maa ngi alxam fu ma xamul. Au Conseil constitutionnel, en tout cas, des milliers d'électeurs introuvables. Yéenekaay moom moo xam ne tribune yéenekaay yi. Combien y a-t-il de fichiers? Point d'interrogation.
Loolu jar a laaj.
Waa léegi ban fichier kon la ñu xool ba gis ne ñii nekkuñu si, ak ñee nga xam ne nekkuñu si, ban fichier la ñu nekk? Point d'interrogation. Du samay kàddu nag. Yéenekaay bay wax ba tey, tribune yéenekaay nee na lii nag dafay firndee ne kon l'histoire a donné raison au leader de Gëm Sa Bopp, Bougane Gueye Dany, ma nga xam ne moom moo fa dànqaafu woon. Direction générale des élections sàkku nañu si moom mu andi ay leeral askanu Sénégal, gindi leen ci lii nga xam ne ub na seen bopp lool nag. Fichier électoral bi dañuy laaj ñaata fichier moo am. Yéenekaay mooy laaj ba tey de, tribune yéenekaay, du samay kàddu. Tribune yéenekaay ñëw ci contrôle des parrainages yi, maanaam signature yu jëm ci candidat yi. Nee nañ tame bi fu mu nekk ñu ngi koy yëngal de. Maire bi ñuy lay nii. Tame bu ñu yëngalee tame.
Layu ña ngay Ña ngay lay suba teel si.
Ñi wow ni man dañuy teel a rot.
Man de damaa jaaxle, dañoo
2 fan rek, une quarantaine.
Lii amul fi ñu jafandu. Ñu daan jafandu ci mbay.
Waaw.
Waaye ñi amul fenn fi ñuy jafandu. Amuñu benn signature bi ñuy jafandu.
Xam nga dañu ne, xam nga dañu ne géej amul bànqaas, waaye jaww ji tam amul bànqaas.
Amul bànqaas.
Parrainage bi itam amul.
Parrainage bi amul bànqaas. Te nag buñ la waxee ne kon yow am nga 8000 et quelques doublons, maanaam 8000 et quelques yëpp nañu la. Xam nga dañ la yeb yëpp weesu la, yow ma signal la. Ah, sinon mii ñëw tamit ma signé ko, loolooy doublon di. Si ki bi koy faalew ma la, dama la doon nax donc jox ma sa junni ma signal la.
Ba pare boole ci
Demaat ci kee ñëw si ba pare ne la yow laa àndal. Si ki bi ko yow lu toll ci 8000 et quelques nax nañu la.
Sénégalais sincère.
Yeb nañu la, ndax ki lay jéem a nax da laa yeb.
Li ñuy def dara rafet.
Nee nañ contrôle de parrainage des candidats, la machine à éliminer tourne à plein régime. Cheikh Bamba Dièye maa nga ca, juge Hamidou Dème, Baara Dolli Mbàkke, ba ñu temee dañoo rot. Amuñu fenn fu ñu jafandu. Recalé.
Na nga baax yaa kon ay yow.
Idrissa Seck daamal Kajoor, xam nga ne kii xam nga ku war a rot, waaye moom waroon naa am fu mu jafandu nag. Idrissa Seck, Pape Djibril Fall Sëñ en sursis, parce que ñoom am na loo xam ne il faut ñu dem mottaliwaat ko.
Waaw, moom Pape Diouf moom mu war a mottali daa pare sax.
Idée ngi ci 8000 et quelque ñoo xam ne dañu laa yeb. Mooy li may wax, da nga ñëw ma ne la kaay ma signé la, yow yaa fi ne, yaa gën, yaa fort, ma signé.
Tu te moques de moi.
Si moo ñëw ma nekk moo yow kee tojul fenn, yaa fi ne, yaa fort, kaay ma signé la. Sénégalais yi, Sénégal lii mooy jikkoy sénégalais.
Te nag 2 fan lañ lay may.
Waaw.
Te ci 2 fan nga foog ne day yomb, déedéet. Gis nga fichier nga dajaloon li ji gars yi naan stock. Da nga koy indi reporter ko sur le fichier électronique.
Te 2 fan kese lañ la may.
2 fan lañ la may.
Liggéey la de. Liggéey la. Jamono joojee nag.
Demal dolli nga indi.
Dina am 3 fan yu nga xam ne nii soo moytuwul nag banqaasu attekaay bi de moom dañuy soobu ceeg yëngu-yëngal. Les travailleurs fu mu nekk nii nee nañ ministre bi Gallo Ba, le président Macky Sall waxtaanee ñoom ba signé ko, lu ñu bëgg mu daal di koy appliquer. Loolu nag ci boppam moo nekk fantasiro fasanteeg sikkim si diggante syndicat SYTJUST ak nag ministre ba Gallo Ba bi ñu bëgg a wañ loxoom ngir nag mu appliquer lu ni mel. Nee nañ 3 fan la ñu fas yéene décrété ci liggéey bi. Waaye nag jamono joojee 2024 neex na lool ci adjoint au maire yi. Waaw, le revalorisation du statut des élus, le plaidoyer du RADEL a porté ses fruits, toutes les doléances validées. Seen coordonnateur mooy Maguette Sène. Nee na la ñu waxtaane woon moom mu xelal leen ko, tàmbali naa jur njariñ. Moom Maguette Sène dina ci ñëwaat ci yéenekaay bi di L'info. En tout cas nee nañu nag ñoom adjoint au maire yi daal daanaka mbax xusam na, kon yokkute am na.
Kuñ daan jox ndàmpaay yu 50 000, léegi ñu defal la ndàmpaay yu 100 000, xanaa kon baax na. Te ñoom ñëpp xam nañ ne maire yi, wax fa dëgg neex Yàlla, adjoint yi ñooy liggéey liggéey.
Adjoint yi ñooy liggéey, loolu laa doon wax sànq.
Pièce Nee na peut mieux faire.
Liggéey baax na. Waaye président mënoon na ko gën a yokk.
Waaw, wax fa dëgg, buñ xoolee, adjoint yi ñooy liggéey liggéey.
Waaw.
Maire yi voyage yi lañ fi nekk. Ak politique.
Maire yu bëri Maire yu bëri sax duñ toog seen gox.
Li ci bari. Si ñi ma ko sañ a wax.
Waaw.
Politique lañ fi nekkee ak voyage.
Kan ngay waxal?
Ak si ñi ma ko sañ a wax. Adjoint au maire yi nag ñoo fi ne. Ñooy dem ci ngénte, ci dëj yi, ñoom la ñuy exposé. Ku am jafe-jafe oo la.
Surtout ñu nekk ci entre guillemets les communes rurales, ñoom ñoo nekk en contact avec les populations.
Ñoo liggéey liggéey bi de.
Et souvent sur de longues distances, da ngay gis sax ay adjoints au maire yoo xam ne saret la ñuy jël pour dem conseil municipal.
Déedéet.
Ah, À cause de longues distances, c'est des distances énormes.
Mooy yow.
Dëkk ba dëkk.
Moo ngi nii. L'info yéene kay daal dina siy dikk laata ñuy ñëw ci deuxième journée de contrôle yi. Mi ngi nii. Le RADEL est en train donc de prendre des initiatives dans le sens d'attirer le maximum d'investisseurs dans nos territoires. Kon nag ñoom fu mu nekk nii, ñoom maire yi bëgg ñu yem rek ci naan waaw état jàppale ñu, dafa tëj suñuy robinet, koppar duggul. Déedéet, dañu fës ne ñoom it ut ay investisseurs, fës ne waxtaan, parce que PPP, partenariat public privé, loolu mooy doxal maire yi. Maire da ngay am ay partenaires ñu mën a defar sa gox, mënuloo ko nga toog di xaar kopparu état mu nekk ay jafe-jafe. Lu war la nag, koppar bu war a dugg lu war la. Ñu ne leen ndax da ngeen di concurrencer Union des maires du Sénégal? Ñu ne déedéet, ndax démarche yi ak dimension yi, stratégie yi du benn. Maguette Sène loolu la tontu ci lee fa yéene kaay. Jamono joojee, deuxième journée de contrôle des parrainages, des surprises et des échecs, parce que buñ nee nag kii nga xam ne mooy Ndaamal Kajoor jàllul, dese na ko loo xam ne ni war na ko joyanti 8000 et quelques, surprise la. Buñ demee ba Déthié Fall Jàll.
Di jàll.
Déthié Fall poulain Ndaamal Kajoor la woon.
Idi Seck.
Waa léegi moom jàll na, moom mi nga xam ne nee na man de toute façon teel naa matal ak samay kaaka, donc ñi si des bàyyi naa kaax ñi si des. Fii la ko waxoon de, ñu koy ñaawal, mais nekk te moom def na lu muy def, pare na ci.
Itam da nga fàtte Militaire la.
Dafa teel a rey. Dafa teel a reg en tout cas.
Mais position yi aussi da ciy joué.
La na position.
Ma ne Yi, oui.
Waaw, moom dafa teel a jàll.
Oui, parce que 17e place la nekkoon, donc boo nekkee au premier rang, tu as beaucoup plus de chance.
Si sumb bu njëkk bi la.
Bien sûr.
Madani si ñu koy nuyu bu baax. Bu Madani Si Nettoiement.
Madani Sy, waaw, ñu koy nuyu.
Alors sur une vingtaine de candidats yu nga xam ne ni déclaré, yu nga xam ne ni jot nañu jaar démb daanaka sa Conseil constitutionnel, daanaka ñoom ñëpp as néew benn ba ñaar ñoo jot a jàll. Ñoo admis. Du ma wax sax d'office, ndax d'office teel na, parce que fii benn fu mu nekk ni même boo jàllee état bu parrainage yi des na. Donc ñoo jàll, parce que boo tëbee dal cib xal, des na la beneen tëbin. Soit tëbin ba lay dese dafay oyof wala déet. Mbacke Sarr, Alioune Sarr, ñaari saareen yii, Amidou Dem juge ba, Jean Baptiste Diouf, Khadim Diop, Birima Mangara, Ndiak Laax à journée d'office. Kon ñoom pare nañ ci, ce qui veut dire que ñoom pare nañ ci.
C'est fini.
Ñoom daa xaar bés bu rafet dem vote ji, comme ñun la ñuy xaar fu mu ne.
Am na ñoo xam ne clé yi ñu indi ne c'est inexploitable.
Ay clé yu inexploitable.
Lii loolu.
Clé yoo xam ne da ngay ubbal du mën a ubbeeku.
Waaw.
Loolu est-ce que du élection mujj dal woon am na comme si daloon de.
Am na kum ci daloon kay.
Am na si ñoo xam ne seen clé yi kenn mënu koon exploité.
Am na ñu mu dal ci biir de, mais est-ce que tam gars yi du ñoom ñooy manipuler seeni clé yi? Parce que DG waxoon na leen lu leer.
Boo xam ne ni dafa virusé.
Ku ci commencé liggéey ak sa clé nga gis ci jafe-jafe, indil, parce que amaana sunu informaticien mën nañoo juum. Mais fii kan moo fi delloo clé? Du waa Gëm Sa Bopp?
Waaw.
Ak kanati, est-ce que am na keneen?
Après Gëm Sa Bopp am na keneen ku ko signalé woon.
Ku ko signalé woon.
Waaw.
Fa la yem.
Xaw ma nag yóbbu na xam, mais ñoom ñaar rek laa ci mës a dégg te Gëm Sa Bopp moo njëkk a dem signalé. Jóg sa ba mu teel rek. Yéen kaay bi daal na si dikka Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly nee na moom mu ngay contester la fiabilité du fichier et appelle les candidats de l'opposition à se liguer contre le régime de Macky Sall. Moom mu ngay campagne ba léegi, mu ngay xeex ba léegi. Cheikh Abdou Bara Mbacké Dolly nee na xeex bi mu fi yem, nañu jàkkaarloo président Macky Sall ma tàggatoo.
Nee na moom kay, waaw, nee na moom xeex bi da koy wéyal.
Day wéyal, amul tàggatoo, amul nee ko dem naa.
Démb kay gis naa ko ak koppati. Dañ naan xeex bi moom day wéy xeex.
Xuloo rek. Muy xuloo rek.
Sud Quotidien daal di ñëw ci contrôle parrainage du Conseil constitutionnel. Idi recalé, li mooy yéen ñëpp, le patron de Rewmi, arrivé deuxième à la présidentielle 2019, devra régulariser donc ses doublons. À l'inverse, deux candidats ont pu passer le cap du parrainage, en l'occurrence professeur Daouda Ndiaye. Ñu ne waa professeur Daouda Ndiaye ñu mu def ba jàll, mais nag am nay activité moom it. Aliou Mamadou Dia bu PUR moom it nee nañu jàll na.
Yéenekaay bi daal na siy dikk. Ñi nga xam ne nag rejet massif dossier parrainage devant le Conseil constitutionnel, enquête yéenekaay def ci si ab gëstu bu yaatu. Nee nañ hier un seul candidat est passé sur un total de 20. Idrissa Seck, Alioune Diami, Pape Djibril Fall, Serigne Mboup vont devoir passer par le deuxième tour, ah. Doublon externe, fichier inexploitable, parrain non reconnu. En tout cas lii bokk na si li ñuy toppee lu toll ci 11 si candidats yi nga xam ne nii daanaka am na si ñoo xam ne jotuñu ñu dugal seen caution, waaye dugalagoo caution.
Oui, mais vraiment di bokk tirage au sort.
C'est que ñun dañ am na ñoo xam ne dañu yeb daal, dañ ñoo yeb parce que dugalagoo caution ngay jéem a lijjanti.
Pale ba Lañ foog ni mayga la.
Waaw, Yàlla baax na, Yàlla baax na. La Sénégal dikk na ci li ñu doon waxtaanee sànq, augmentation salaire, davantage yi ak nag jëm ci statut des élus. Macky Sall gàtt les maires fu mu nekk nii. Maguette Sène coordonnateur ba, lépp lu nga xam ne waxoon na ko rek, ñu ngi koy tàmbali appliqué. Jamono joojee waa Parti démocratique sénégalais ña nga ca wàccaay la. Nee nañ un avenir meilleur pour le Sénégal, c'est possible avec Karim Meïssa Wade. Am na yéenekaay bu ci dikk sax di wax ne kon fu mu nekk nii lépp lu ay matukaay jël nañu ko. Lu ci mel ni l'honorable député Mame Diarra Fam mu ngay waajal, ah l'honorable député Adja Fatou Sow ñu ngay waajal, Woré Wade Sarr ñu ngay waajal. Peinture yi ñu defoon dem nañ peinture parce que dañoo yàgg peinture, gisuñu kenn.
Pour jëli Teeru ju Karim.
Kan pour teeru Karim Meïssa Wade. Nee nañ waaw, léegi mu yëg si.
Mame Mbaye, 8 heures 1 minute jot na, waaw.
jot Déjà une quarantaine de candidatures invalidées. Tey am na ñu war a jàll nag, ñoo ngi toog di xaar ndax dinañu jàll am déet. Ñu jàll ci oja ñu nit. Gaa ñaa ngay tame rek di segg. Waaw, baax na, ña ngay tame rek di segg.
Bata Café Touba.
Salle d'attente, kan moo nekk salle d'attente fu mu nekk nii? Décc.
Kii fa nekk. Salle d'attente.
Sa daal kii.
Idi moo fa nekk.
Waaw, kii Aliou Sarr moom mi ngi jooy di dem.
Moom ñi moom dem.
Baara Doll mi ngi jooy di dem. Kii Cheikh Bamba Dièye mu ngay jooy di dem.
Déthié moom dugg na moom.
Waaw, kii mooy Idrissa Seck, moom day toog di xaar parce que moom dafa am lu mu war a jubbanti ba pare.
Il croise Il croise les doigts.
Waaw.
Croise les doigts. Ci ay nen waa.
Professeur Daouda Ndiaye mu ngay jalgati di dem ndax moom bégte la àndal fu mu nekk nii, moom jot naa jàll.
Barkaala.
Waaw, ñi des na ñoo ngi toog di xaar sama téléphone boobu, après nga yónnee ma ko, dégg.
Yàlla na doon njiitlaayam.
Professeur Daouda Ndiaye, waaw.
Ana li gën a fës ci xibaar yi, Mame Mbaye?
Chambre administrative bu Cour suprême daanaka dinañ sëgg ni ki tey jii si suba ci recours annulation décret bu nomination bu membre Commission électorale nationale autonome. Recours la bu nga xam ne nii Ndiaga Sylla moo ko dugal ak maître Abdoulaye Tine. Nga xam ne am na ci ay citoyens ak ay acteurs politiques yu bari yu nga xam ne ni daanaka ñoom it bokkoon nañu ci recours boobee. Mu mel ni kon membre yu Front pour l'inclusivité, la transparence des élections, ñoom ñi tënku ci fit, nee nañ ñu ñoo bokkoon, bokkatuñu, kon dañoo désister. Dinañ def ak taxaw seetlu jëm ci candidat yi nga xam ne ñoom ñoo am xemmemteef bokk ci présidentielle yi te démb ñu jaar ci kanamu commission bu contrôle bu parrainage yi sa Conseil constitutionnel. Ni ki rek ci ngoon si jàppale ne kon candidat bu PUR rek moom moo jot a jàll. Ci suba gi professeur Daouda Ndiaye rek la ñu jàpp ne kon moom moo jàll. Ña sa des ñëpp daanaka ñii dañ leen wax ñu dem toog, am ñu sa des ñu nga xam ne dañ ne faw ñu am lu ñu joyanti. Ndax xam ngeen ne kon soo moytuwul kon cour et tribunaux yi tey jii liggéey bi dana am ak gàllankoor, ndax nag syndicat des travailleurs de la justice dañu soobu ci ab grève. Door nañu ko tey jii, mu war a doon ci diiru ko 3 fan. Juróom-ñaareelu plan d'action ba la ñu sa jublu du lenn lul wañ loxol Galoba jëruñu dénk wàllu fonction publique ngir nag mu jëfee xaatim ga nga xam ne njiitu réew président Macky Sall xaatimoon na ko jëm ci ay réformes statut particulier yu cadre fonctionnaire yu justice. Xibaar bu neex jëm ci maire yi ak seeni adjoint, indemnité yi kon daanaka dañu ko yokk. Loolee ko xam ne moo di président Association des maires du Sénégal si janoo ga ñu wote woon démb mbax taskatu xibaar yi. Daa jeexale bi la jotaay xibaar li yéene kaay xëy fësal Mantulaay Cubb Ndoy faram fàcce gi ñu ànd seex Mamadou Fofana le pertinent, Simon Faye le sage de la maison.
Voici Trafic News.
Papalé. Oui, Papalé, foo nekk?
Voilà, merci beaucoup Yacine. Retenez que beaucoup de ralentissements sont à signaler actuellement pour ñi nga xam ne ñoo bëgg a jaar sur l'autoroute donc de l'aéroport en quittant la foire à destination Ngor, jaaree ko l'échangeur Philippe Maguilen Senghor. Foofu la woto yu takku ne, du coup vous progressez tout doucement. Par contre, l'échangeur de la foire foofu la tey aucune difficulté à signaler, rawatina nag woto yi nga xam ne ñoo bay ko du côté VDN 3, VDN 3 Diamalaye rond point 26 jaaree ko yëngu leen, foofu la yëpp mun ngeen circuler tranquille ba ngeen dépassé aussi la passerelle de la foire.
Mën ngeen di wéy seen circulation jaare ko aussi donc l'échangeur Sénégal Japon pour ñi nga xam ne ñoo bëgg a wéy seen circulation sur la VDN, daal di ràllee directement Cimetière Saint-Lazare. Bu dee aussi suufu pont Sénégal Japon, à savoir ñaar rond-point yi nga xam ne ñoo fa nekk foofu la tey, l'accès ne pose pas problème. Ak foo leen mënti ko bàyyi ko rek, mën ngeen fa jaar daal di wéy seen circulation, rawatina nag oto yi nga xam ne ñoo bàyyi ko sur les allées du camp pénal. Foofu yëpp donc la circulation, elle est complètement dégagée présentement, Yacine Seck.
Merci beaucoup, Papale. Aywa maam.
Ñu koy door ak chambre administrative bu Cour suprême.